Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi. Dinañ wéy nag di nemmeeku péex seddaay sax ci guddik tey gi la jàpp nag ba ëllëg ci suba. Waaye nag buñ demee ba ci bërset gi jëm ba ngoon, muy daanaka ajuma ji, dinañ nemmeeku tàngaay goo xam ne température yi mi ngi wéy di yokk ci gox yu bëri ci réew mi. Buñ ko xoolee nag, tàmbale ko ci image satellite bi, gis nañ ko ni asamaan si dana leer ci guddik tey gi le, waaye dana tàmbale ami niir yu sew ci ëllëg ci suba jëm nag ba boori ngoon. Bu ñu xoolee ci prévision guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba, danañ am asamaan su leer nañ, daanaka duñ sax ami niir ci biir dëkk bi. Danañ ami ngelaw nag, ngelaw penku bu booleek ngelaw sow ci boori sow dëkk bi. Waaye li ñu mën a jàpp ci tënk rek mooy température yi dana wàcc bu baax, ba tax na dinañ nemeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee, 15 degré la ñuy xaarande ci Kolda, 16 degré ca boori Sédhiou jàpp boori Mbour, waaye 18 degré ba 9 ci gox yu bëri ci réew mi. Furul nag fi nga xam ni nag mooy boori Ndakaaru, ñu ngi fay yaakaar 20 degré, 20 degré ci Diourbel, waaye 22 degré ci mboori Bakel. Waaye ci tënk rek, seddaay la goo xam dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi guddik tey gi la jàpp nag ëllëg ci suba. Bu ñu xoolee nag ci àjjuma ji, jant bi dina fi fës bu baax, dinañ am ay niir yoo xam ne dana doxantu ci biir dëkk bi, waaye teewul nag asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës. Dinañ am ngelaw nag boo xam ne muy harmattan bi, ngelaw penku bi dana fi desandil température yu kawe yi, ba tax na tàngaay bi dana fi des bu baax. Ñu ngi yaakaar 40 degré muy température bi gën a kawe diggante Diourbel jàpp Kaffrine, 36 degré jëm ba 9 ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj Saalum, diggu dëkk bi ba boori bëj gànnaar. Ndakaaru sax miñ ko xoolee ci fan yi weesu, ñi ngi doon am 29 degré, waaye bi pa nag dafa yokk 2 degré, muy 31 degré ñi ngi koy yaakaar ci boori Ndakaaru. Loolee rek day misaal tàngaay goo xam ni dinañ koy xaarandi ci àjjuma ji ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina diggu dëkk bi jàpp ba boori penku. Mbokk yi nag, lii moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.